Ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Jëf ju ñaaw ju ñu defoon xale bii di bébé Lansana ca Kédougou, defaat nañu ko beneen xale ca Wélingara. Yëral xët mu njëkku Libération. Benn liir bu ñu naan bébé Kadja, am at ak 4 weer, maanaam 16 mois, moom la ñu fekk ñu sànni ko ci ab teen ca Saare Mawunde ga ca Kanjaay ga ca Wélingara. Fa la jëyee ji xewe. Yaayi xale bi ak jarbaatam, Libération nee nañu ñoom la ca gendarmerie bu Jawbe njëkk a tëye. Nañu tëye journal Libération ba tey. Mam jigéen ñi ngi di ndaw si ñu jamoon ay paaka ba mu faatu ca Ndar, ñu sànni ko ca mbedd ma 12 ci weeru mars ca la xewoon. Yéenekaay bi nee nañu yaayi ndaw si ak frère ndaw si ak tantay ndaw si, ñoom ñëpp le juge d'instruction bu premier cabinet bu tribunalu Ndar mandat dépôt ba ña nga ca kaso ba, ndax la enquête ba feeñal moo di seen loxo génnul ci li xew. Li xewoon fan yi ca Casamance, mu di soldaari Sénégal yi fa tongaloon fipp MFDC yi doon fa jàppanteeg ñoom lu rëy ci ay opération démantèlement. Soldaaru Sénégal bi ci ñàkk bakkanam mi ngi ci xët mu njëkk Le Quotidien. Assane Maguette Diédhiou la tudd, mu bokk ci famille boo xam ne Le Quotidien nee nañu lu métti la ñu dund ci fitnay Casamance ji, tragédie familiale, ndax moom soldaar bi baayam bi ko jur fipp MFDC yi ñoo ko boomoon. Am na it ñaari frère yu faatu yoo xam ne jot nañoo jaar armée. Keroog ba fipp MFDC yi di faat baayam, moom soldaar bi, yaayam di Xadi Jigali mi ngi koy nittali ci yéenekaay bii di Le Quotidien na mbiree demee woon. Ma nga fay wax it na mu def moom soxna si ba rëcc rebelle MFDC yi. Rebelle MFDC yi ak ni leen soldaar yi Sénégal yi def. Direct News mi ngi ñuy wax ne l'armée bi leeral na ni opération démantèlement beeg sécurisation yi demee woon. Ñi amoon yéene dox doxu ñaxtu ngir bëggoon a jébaane parrainage gi ñu indi ci élection législative yi, la Sénégal nee nañu doxub ñaxtu ba yeggul, police bàyyiwu leen ci. Place Washington de ca buntu ministère de l'Intérieur fa la ñu bëggoon a àkke ji, waaye seen jéego ba ñu njëkk a teg fa la leen police ne taral, ne leen kirtim, jàpp yóbbu. Vox Populi nañu 18 ci ñoom activiste yi la ñu jàpp. Sud Quotidien xamal ñu ne préfet bu Ndakaaru moo leen yàqal, ne li ñu bëggoon mu di jóge place de la Nation di place Obélisque dem ba ca buntu ministère de l'Intérieur, loolee la ñu leen mayul. Source A mel ne ku naan ñu ñi wooteen manifestation gi gàccee leen ca toppe, ndax wéetoon nañu ci ne askan wi ñu doon woo ci seen manifester gi faale wuñ leen. Guy Marius Sagna, Dame Mbodj, Abdou Karim Gueye Xrum Xax ak yeneen 15 activiste. Source A ne nañu ñoom daal fexe nañu ba dem ba yegg ci buntu ministère de l'Intérieur, bëggoon faa joxe ab mémorandum bu ñuy jébaane parrainage gi, waaye dugguñu. Manifestation ga ci ab conférence de presse ca la mujj. Li waral coow leeg mbambuli di parrainage gi, Le Témoin mi ngi ñuy wax li tax ba opposition bi ak majorité bi mënuñu cee juboo. L'Observateur mel ne ku naan ñu ci xët bu njëkk moom gëmul loolu. Ubbil yéenekaay bi, mi ngi ñuy wax ne opposition bi wax ne parrainage bi du leen topp ci wotoy législatif yi. Ñu bari ci parti opposition bi, ñu ci mel ne waa PASTEF, waa Parti démocratique Sénégal, waa Bokk Gis-Gis ba ci waa Gëm Sa Bopp, dem nañu ca Direction générale des élections ba retirer seeni fiche de parrainage. Enquête dina kay nañu démocratie Sénégal du parrainage bi rek moo ko nar a xajamal, ne waxi fichier électoral bi ak mbiri carte électeur it bokk na ci li dugal démocratie réew mi ci tension. Kadduy avertissement yu Khalifa Ababacar Sall moom la journal La Tribune xëyee ci xëtamu njëkk. Meerum Ndakaaru ba woon nee na duñu nangooti ñu fiy jëlati benn homme politique di ko dugal ci kaso bi ndax mbiri politique ci réew mi. Réew mi quotidien xëy na di ñu nittali mbir mu yéeme: benn jaaykatu yamba bu nekk ca kaso ba la ñu bëggoon.